Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di sant suñuy autorité, di leen wax ne réccu wuñu woon lu tax ñu fal leen. Yëngeen na réew mi yëngu na, ñu bari naan am ci ñoo xam ne sax ak naaw fekk jub leen ba ñu naan gis ngeen liñ fiy dégg, te liñ fiy dégg lu tax ñu ko fiy dégg, ndax da ngeen a fal ñu mat njiit. Ñi fi nekkoon dafa am loo xam ne mi ngi fi woon depuis ay les années 60, ñu am loi boo xam ne article 319 mu criminaliser acte contre nature. Mbokk yi, lan mooy acte contre nature? Acte suñ ko waxee mu ngi mel ni acte vente, acte de naissance, acte yooyu yëpp ay kayit lay doon wala tey mu doon kon da nga xam ne kon su doonee lu matériel mën na nekk kayit, waaye acte it mën na nekk vidéo wala mu nekk ay photo. Li ma ci jubloo wax mooy 2015 ñu jàpp ay góor jigéen yuy takkante, vidéo wane leen, ab ministre Sidiki Kaba taxaw layal leen ne acte contre nature jëf ji lay firnde, waaye du mariage wala nangam ak nangam. Àdduna du dox ba ñu soppi mbir mi. Loi boobu nga xam ne Macky Sall nekk fi, masuñ fee jàpp góor jigéen, kuñ jàpp ñu bàyyi ko. Tey dama dem ba sax suñuy takk der dañ daan def liggéey bu rëy ci ñoom, ndax ay jaamukatu Yàlla lañ, waaye dañuy jékki-jékki ñu baleen ndax ay njiit yu bon. Ñii fi ñëw naam loi criminalisé doon nañ ko yëkkati, durcir les peines nag ma koy wax ne moo fa dugg, ñu war ci taxaw. Waaye nag lu yëngu lu nekk am na lu ko yëngal, do am na lu ko yëngal. Taxaw gi it war nga yenn saa yi état xam lu mu la waxut. Am na ñoo xam ne xalaatoo woon na dañ leen jàpp, suñ jékki-jékki woon jublu ci loi bi, ñooñu daw pour fekk propagé nañ fi jàngoro ji. Nuñ koy xamee? Damay wax rek ci ñi nga xam ne ñi ngi taxaw. Tey nag dafa am loo xam ne man sama bëtama may muy kaa, xam naa loolu ngeen gën a yàkkamti, muy kaawu Pape Birame Bigue Ndiaye, mais dama doon laytaay doog cee ñëw. Kon gis nañu ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp, dafa am ñaari dossier rek. Dafa am boo xam ne dig la, boobu mooy bi nga xam ne ci wàllu coopération judiciaire entre Sénégal ak France, li ñuy wax commission rogatoire bu France def fii, loolu ñoom la créé, mu ngi nekk dig. Xam nga dig l'Interpol dig la nekk, waaye bii dafa am loo xam ne gendarmerie mu am procureur bu jàmbaare. Yàlla sax daf ñu may ay procureur yu jàmbaare, Ibrahima Ndoye ak ñi nga xam ne tey ñoo ne waa ji nga xam ne moo nekk Pikine. Une simple dénonciation ci la mbir mi am, muy médecin bu doon topp nit, wóolootu ko, dénoncé, gendarme ba def liggéeyam, ay kilifa def liggéeyam. Loolu nag andil leen ku ñuy wax waaja ñing, kooku tudd Pape Cheikh Diallo ak ki ñuy wax Djibi Dramé. Naka lañ leen a indi téléphone yi wax. Tey gis ngeen ci weekend bi ñu jàpp ki nga xam ne moom lay wax Ibrahima Majib Seck, doomu Saër Seck. Kooku gis nga ci jàpp gu bettee gañ ko jàpp, looloo tax ñu mën a am ci moom loo xam ne mën a tuta lay seen téléphone yi wax. Maanaam loolu nga xam ne moom lañ doon def muy partout, ñu wax ko ci kër Pape Cheikh Diallo, dafa am ñu mu wane. Loolu nag tey moo tax bu ngeen gisee tey fii bi procureur di def conférence de presse tey fii ma toog ak yéen, fi laa jóge dem. Bi ma demee tuuti, bu ngeen gisee discours français bi dafa am fu mu yegg rek avant muy kii, ci laa wàcc dem. Bi ma yeggee fekk naa salle bi journaliste yi ko mooy salle su ma juumut salle 1 la, xaw ma salle 1 la yaakaar naa su ma juumut, wala non, salle 3 su ma juumut, salle 7 la wala salle 5, salle 5 la. Naka la ñëw dugg, gendarme bi di ma wax ne non ñii kii nañ ak yooyu, ma daal di ne naa far toog noonu ci bunt bi di dégluwaale pour xaar, parce que am na ku ma gën a mën a waxal ak yooyu. Foofu nag laa gisee bi procureur bi di toll ci wolof, foofu laa gisee am ñu jiitle kenn ki mi ngi yore benn petit carnet comme note yi journaliste yi di jële civilu. Naka laa ne ko jàkk ak corpulence bi, am na lu ma jox parce que yëngal na sama curiosité. Nees tuut ñu dugg ci biir, def ci biir 2 minutes 3 jàpp 4, ma gis ñu génne Pape Birame Bigué tuuti. Fekk na boobu maa ngi taxaw sax di wax ak benn, parce que dafa am benn gendarme boo xam ne bi procureur bi tàmbalee wolof ci la génn quoi, daal di tooñ noonu naan man dégguma wolof, di tooñ noonu quoi. Xam naa lim dégg ci français bi mooy après day résumé, ci la génn di jël air noonu, ñu xàmmante sax, ci lañ nuyoo noonu di waxtaan. Foofu nag laa gisee Pape Birame Bigué génn, fekk ki ma njëkkoon a romb bi may toog dugg na, muy ñaar.
Ñaar ñooñu bi ñu duggee, ñu génn ak Pape Birame, ni ma xoolee xam naa danaan dama koo xàmme. Ci laa gis gars yi kii ak moom, langu moom, ni ñu kii ak moom noonu, ci ngay sip action ne ñii dañ ko téye wala dañ ne ko kaay gunge ma fii, parce que da nga comprendre quoi, bu la gars yi di sippi, boo yàggee fekkee da nga xam yenn affaire yi. Ci noonu nag la ñu ànd ak moom génnee ko ba nale. Ma gis am koo xam ne kenn ci ñoom jëlaat, moom moo indi sax micro RTS bi nga xam ne moom la Pape Birame Bigué yoroon, ñu indiwaat ko pour dugalaat ko pour RTS continuer. Nii la jàpp bi demee, jàpp bu discret. Jàpp boobu nag daf lay décrire ni nga xamee ne suñu gendarme yi, ni nga xamee ne noonu la ñu xerañe ba bi ñuy jàpp doomu Saër Seck bi. Waaye mbokk yi, lan ngeen ciy jàpp? Man dama leen di wax lu bëree bëri bettu ma, parce que yenn saa yi nga ñee nit, est-ce que ñee na boppam? Moo tax coow lii maa ngi ko doon wax Demba Cuun tey, ma ne ko coow lii day buñ continuer fan yëpp maa ngi koy wax ne leen buñ continuer mu yóbbu ñu ci haute trahison. Lu tax mu war ñoo yóbbu ci haute trahison? Parce que président bi muy waat naan: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Lan la ci teg? Mu ne les dispositions de la constitution et des lois. Teg ci ne et de ne ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire territorial. Intégrité du territorial, sàmm ko ci wàllu terrorisme ca la, waaye sàmm ko ci wàllu jàngoro ju mel ni grippe aviaire ca la, waaye lu mel ni Ebola ou corona, waaye lu mel ni wopp sida ju bon ji, sàmmal ko réew mi, loolu nga waat. Kon loolu boo bàyyee ba jàngoro ji propagé fii, c'est de haute trahison moom Macky Sall. Parce que ne serait-ce que rek kaawu Pape Cheikh Diallo ci plainte ba amoon 2019 ak nañ ko nësale, jàngoro ji continuer di fi am. Loolu boo xoolee responsabilité, loolu responsabilité en cascade lañ koy wooye. Muy par exemple tey nit ki ñu téye ko, ñu laaj commissaire bi mu ne bàyyil, responsabilité ki ko jàppale, waaye responsabilité commissaire bi. Commissaire bi buñ ko laajee mu laaj kilifaam, mu dem ba ci ministre de l'intérieur, responsabilité ministre day teg. Waaye bu dee bu président, responsabilité président bi day ñëw. Pape Birame Bigué kan la remplacer, kan la jël place am? Mbokk yi, xamoon ngeen Mouhamed Gassama ak Xaali Seck, ñoom ñaar ñoo daan topp Abdoulaye Wade. Moom nga daan dégg mu naan Maître Abdoulaye Wade, kooku la Pape Birame Bigué Ndiaye remplacé. Mbokk yi, loolu mi ngi toll ci 14 ans. 14 ans ku ko génne ci atipam Pape Birame Bigué Ndiaye mii nga xam ne gone gu ndaw la, lu muy dese? Responsabilité bu toll noonu nga mën a topp président, seen xel amul fu mu dem, amul benn problème. Coow lii tàmbali na, waaye xam ngeen ne nguur gi xalaatu cee dellu ginnaaw. Moo tax ànd sàmm jikko yi, dama leen di ñaan, jarul ultimatum, ngeen accompagner nguur gi. Loi bu bon bañ lañ doon wax neen naan mënuñ cee jàpp góor jigéen ñi, ci loi boobu lañu sukkandiku. Ku la dig reer nag, jox la ndékki, war laa jox añ, bu añ ba yéexee sotti it, nee ko añ bi naaj na, waaye bul ko teg pression. Pression morale bi ngeen bëgg di tege ngeen war a bàyyi. Sonko gisuma ku ko gën a doonub jullit ci yéen, gisuma ku ko gën a bëgg lu baax ci yéen. Waxoon na leen ko, bis bu ma Yàlla dénkee réew mi la leen waxoon de. Waaye lan la ci teg? Ñenn ci ànd sàmm jikko yi dañu yaakaar ni ñuy xalaate noonu la ñëpp di war a xalaate. Kon am nañu maandu ci yéen, commençant par imam Babacar Sylla ku maandu, Adama Mboup ak ñooñu. Noonu ngeen mel, continuer leen ko, bu leen nangu ku leen yàqal. Am na ci ñoo xam ne est-ce que daan góor jigéen yee leen tax a jóg wala ñettamal gouvernement bi? Gouvernement bi du bu ñuy santage de, ndegam góor jigéen yee leen mënta santage sànkam wala keneen. Te it war ngeen a jàng lenn ci lobby yi, mu ñoom dañuy am agenda, yéen it da ngeen a war a am agenda di topp mbir mi, te ñu fexe gën a wax ñu yar njaboot gi, dellu si lël. Xoolal ay doomi milliardaire ngay gis ci mbir mi, ay vedette. Mbir mi dana yegg de, waaw.
Lii laa leen doon wax, di leen wax ne nag kenn ku nekk taxaw tamit, loo ci gis nga dénoncé ko ci bu dee dëgg nag, bañ a yàq combat bi, parce que yéen ñii di def ñëpp, gendarmerie leen ëpp information fuuf, te ñi ngi seppi gars yi benn par benn. Su ngeen xoolee tey niñ jël see Pape Birame Bigue Ndiaye, niñ ko jël see tey, nga xam ne suñuy takk der yàgg nañoo xarañ. Nañ leen bàyyi ñu doxal li ñu bëgg a doxal. Ñëpp lañuy régler bañ ne kocc te dara lu yëngu. Lii nag Yàlla dafa dogal ma fekke ko tey, mu nekk ci samay bët, xaw ma nag la nekk ca biir, parce que après laay wax ak Aïdara bu 313 digital bi ma ko indiqué waa ji nga xam ne moo jël si, mu ne ma kooku kay bi mu ñëwee ñun ab journaliste lañ ko tegoon. Ne ko effectivement. Di leen jaajëfal bu baax, jërëjëf.